Gërëm ki ñu wan naat bi, ndax bu dul woon ak moom naat bi raw. Naat bi mooy sëñ Bamba Cheikh Fall ko wone. Da ngeen a am gan, xam ngeen gan gi naam, waaye am na ñoo xam ne teew nañ fi te xamuñu ko. Kii mooy Serigne Abo Mbacke ibnu Serigne Falilou Mbacke, maamam di Serigne Bamba di Cheikh Fall, muy Serigne Mbacke Bousso di Mame Diarra Bousso. Kon kii mooy Touba, Mame Diarra Bousso, Serigne Bamba, Cheikh Fall, Serigne Fallou. Serigne Fallou nag moo ne woon maay sëñ Touba, moo ko waxoon de. Sëñ Fallou moo ne woon maay sëñ Touba, te loolee leer na nañ fii ñu toll tey. Ñaari guddi Ndakaaru yi Serigne Touba ya moo indi ñaari jumaay sëñ Touba yi, muy jumaay Masaalikal ji sëñ Sidi Moxtaar di liggéey ak jumaay Serigne Fallou Mbacke ji sëñ Abo Mbacke liggéey. Sëñ Abo day fayal bor sëñ Fallou, ndax sëñ Fallou daal liggéeyal jumaay sëñ Touba. Sëñ Abo Mbacke ñëw di liggéeyal sëñ Fallou jumaa, te jumaa joojee sëñ jumaay sëñ Touba la. Kii mooy sëñ Touba, mooy Cheikh Fall, mooy sëñ Fallou, mooy sëñ Mbacke Bousso. Sëriñ bi, ñii fi toog ay góor lañu, ay jullit lañu, te sëñ Modou Aminta Fall daf daan wax ne su ma jógee ñëw ci yéen damay saytu si sama alal. Alal ji mooy taalibe yi.
Mbokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Sëriñ Abol Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal mi ngi leen di nuyu ci kenn ku nekk turam ak santam, góor ak jigéen, ñi fi teew ñépp ak ñi amoon yéene teew te Yàlla dogalu ko. Sëriñ bi nee na xolam set na lool. Mi ngi leen di jot li nuyoo Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke, xalifa général des mourides, muy warteef ci bépp jullit, rawatina taalibe, ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ba liggéey bi mu sumb ci kër maamam ju tedd gi Seexul Xadim mu def ci lu kawe jootam te nu ànd ko ak moom tam ci ngërëmal Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi wax na ne gëj na fi lool, toll na ci 7 at jëm 8, wante xelam mosuta jóg ci yéen. Wante lam fi daan fekk, nee na ren jii fekk na lu fi fa lu ko fooxo fuuf. Kon nee na xolam sedd na lool, te sëriñ bi kat bu xolam seddee, xolam sëriñ Fallu sedd na, te bu xolam seddee lu mu nu wax sëriñ Fallu daf koy def. Kon nanu am yaakaar bu baax te rafet njort bu baax ci ñëwam bii, ndax waxtu wi mu ñëw kenn ku ne xam ne ne am na lu ko sëñ Fallu yebal mu war na koo tàggantil, moo tax mu war ginnaaw Tuubaa ci waxtu wi. Ndax màggal gu des lu manqué weer nga ne damay génn génn bu gàtt, mu jaaxal ñu bari. Kon am na lum nu bëgg a tàggantil. Na ngeen rafet njort bu baax. Sëriñ bi wax ne na ngeen góorgóorlu bu baax ci bennoo, ndax sunu borom moo ko jëkk santaane: waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Jàpp leen ci buum sunu borom gi te bañ a tàqale ko. Na ngeen góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla te moytandiku tere yi, ndax kat nee na sunu boroom terewunu lenn lu nu munta bàyyi, wante sant nu lenn lu nu munta def. Maamam maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne yoonu murit jëfe ndigal bàyyi tere muy lislaam képp. Jëfe ndigal mooy di jëfe li Yàlla wax, bàyyi tere mooy bàyyi li Yàlla santaani woon. Mu gàttal ko lool, muy baat bu am solo. Sëriñ bi wax ne na ngeen bennoo, lu waay yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom, bu kenn ñooru sa morom ci lenn, ndax jataay bi mu néew mu bari sëñ Tuubaa rekk ko waral. Fii nu daje it kenn ku nekk bëgg a jariñoo tax nga ñëw fi. Kon li sëñ Tuubaa bëgg ci ñun, li nu koy may te nu xam ko, nañ ci teg suñu tànk te bañ koo teg. Nee na nanu góorgóorlu ci daayira sëñ Tuubaa bii nga xam ne njabootu Seexul Xadim bii fi nekk, sëriñ Adi Touré ne ca bopp ba. Lu jiitu muy jóge Touba di ñëw Ndakaaru, jot na ko téléphone ne ko fas na maa seet si mbokki taalibe yi. Saa su ma jógee nag, njabootu sëriñ Touba gi dong ñoo ma tax a jóg ak njabootu lislaam.
Na ko waay juróom wu tedd wa daan waxe rek, xamewuma kenn kenn, xol bi nga toxal sëñ Tuubaa rek laa xam. Xawma kenn foo bokk, duma laaj kenn foo bokk, wax ma sa yitte rek ma defal ko na nga ko bëgg. Daal ne sëñ Aadi danaa ñëw incha allah nemmiku si mbokki taalibe yi. Sëñ Aadi rafetlu ko lool, ndax xam ne ne moo jiite njabootu sëñ Tuubaa gii fi nekk. Ba mu ci jógee soog a jot sëriñ Alaaji Lo mi nga xam ne moo jiite njabootu Cheikh Mamadou Fadal gii fi nekk, te sëriñ Moudou Moustapha Fallou tegoon ko ci bopp bi. Sëriñ Baara moom Cheikh Mamadou Fadal bi mu ñëwee mu feddi li loolee, moom it mu ñëwee sosu ca loolee. Mi ngi koy sant bu baax, moom ñi mu bokkoon Cheikh Mamadou Fadal ñëpp muy soppe yi. Cheikh Mamadou Fadal nag kenn du ko wutal foofu mu war a yem, ndax kenn ku nekk sopp nga sëñ Fallou, yaakaar naa ko bokk, ndax néew na nga am yitte yoo xam ne si tar na ngay woo kenn te boole woo ko ci. Kon bi sëriñ bi ñëwee, jullit yëpp la ñëwal, rawatina donga sëñ Tuubaa yi. Te incha allah fasto yéene dem di leen wan ginnaaw, di fi bàyyi yenn yitte yu leen di jaaxal. Dana ko ñaan ci barkeb sëñ Fallou mi nga xam ne lu mu ci ñaan moom amu ca lu muy sikk sàkk, am na ci yàqin bu wér a wér ne seen aaju jii ngeen ko wax muy kayit yeeg ak ñu mel ni ñeneen ñi leen di lëjal, sëñ Fallou dana dox seen diggante ak ñooñee ba la ngeen bëgg ngeen am. Ñaanu sëñ Fallou nag dafa nanguwul sikk sàkk. Sikk sàkk mooy xol buy jiixi jaaxa ci ay tak-tak yu tar wala ay jafe-jafe yu la doomu aadama ni yow teg, nga naan ndax lii sëñ bi mën na ca dara. Sëñ Fallou moom wees na foofu. Képp koo yaakaar, képp ku yaakaar ne la nga nekk sëñ Fallou mun la ko saafaraal, saye nga bañ a xaar ñaanu sëñ bi génn ndànk, ndax kat dafay koo xam ne jaaxal nañu bari. Ndax sëñ Saliou Mbacke mas na maa dégg mu wax ne yal na Yàlla yokk ay leeram, mu ne sëñ Fallou day on booba ñoom ñii la sasoon ab liggéey xel ko, ñu ñëw di ko jébbal liggéey bi ne ko noppi nañ, rongoñe daal di wat. Mu ne on sëñ Fallou de moom doy na waar lool. Moom de ni ma leen koy misaale rek mooy bu sëñ Fall, bu sëñ Touba dee 10, juróom-ñeent yëpp mooma, mu des benn ñu bokk kook moom. Benn boobee ñu bokk ak moom mu am ca wàllam ba noppi, ñun suñu wàll mu sañ caa dugg jëfandiku ca nam ko soobee te duñu tàgg. Keroog loolu la wax ne kooku mooy sëñ Fallou. Kon sëñ Fallou dafa neexuta ñàkk a def ci sa bopp. Kon sëñ bi nee na li ngeen ko wax, ku leen tee liggéey, ku leen tee liggéeyal sëñ Touba, kooku dutu ko tal mukk, muy ki ne fii ak kane Sénégal ak ci yam. Nee na ku leen tee liggéeyal sëñ Touba, nee na kooku dutu ko tal, te bu ko noppee tal nag yéen ngeen tal ko mën a liggéeyal sëñ Touba. Sëñ bi nag nee na na ngeen góorgóorlu baax ci boole seen bopp. Bokk na ci lu ko gën a ñor ak déggoo. Fu mu mën a dem day wax ne yàlla naa ko fekk, waaye yàlla naa ko fa bàyyi tamu sax fa. Ndax kat sëriñ Sidi Moxtaar mais di borom Touba bëggut a dégg lenn lu bokk ci sëriñ Touba lu leen di xàjjale, muy fii muy feneen a ci yam. Ndax kat mi ngi mel ni nga nekk fii Sénégal, ñu woo la sa kër ne la am na ab Abdou Ndiaye mu fa dugg jaxase waa kër ba ñu xuloo ko xeex. Noonee mu lay mettee te jaaxal la, noonee lay mettee Serigne Sidi Mokhtar bu déggee mbooloo mu nekk ci àll bi ñàkk déggoo, noonee la koy mettee. Serigne Touba nag la koy metti ab taalibe waru ko koo teg. Kon muy fii xëy moom wóor na ko ne moom déggoo am na fi moom, wante nag na fi gën a am, ndax seytaane dafa bari doole, te ki nga xam ne am nay pexe ci moom rek lay jaare, waaye am na ñoo xam ne seytaane mënu ci ñoom dara. Na ngeen góorgóorlu fas li nga xam ne si moom la sëriñ bi bëgg ci ñun, muy saxaadatu daara yi. Bu nu ko defee lu nu bëgg sëriñ bi fekk nu ci. Dongo bi nag bu nee ci li ko war mooy ne ci sëriñ bi, boo xëyee ba wàcc nekkal ci xasida yi te wàññi appareil yi xew ci jamono ji, nga xam ne tax na ba ka waroon a mokkal xasida du ko mokkal, ka waroon a jàng alxuraan nam ko waroon a jànge du ko jànge. Nee na appareil yi neen ko bàyyi xel, lu baax la, waaye am na foofu dana fay indi gàllankoor. Loolu sëriñ bi fu mu dem daf cay joxe ab soññee ngir ngeen góorgóorlu ci baax ci xasida sëriñ Tuubaa yii, góorgóorlu ci alxuraan ji, boole seen bopp muy benn. Bu ngeen ko defee lu ngeen nekk sëñ Fallu fekk leen ci. Sëriñ bi nee na mi ngi sant daayira Cheikh Mamadou Fadal bii Ginnaaw bu mu santee daayira Sëriñ Touba bii ak ñi nga xam ne si ñoom la seqal liggéey bi, seen addiya ji ngeen ko jox, Sëriñ Fallou nangul na leen ko te dana leen ko defal ci liggéeyu Cheikh Mor Fadal. Dafa am loo xam ne si daf koo ñor lool, muy lii Sëriñ Sidi Muxtaar santaane ci jumaa ji ak leneen lu jëm ci Touba, waaye leneen lu dul loola, jumaa Cheikh Mamadou Fadal ji muy tabax Ndakaaru ca Patte d'Oie ca wetu rond-point ba, ku ko yib Sénégal booy dem aéroport dana la fare sa ndeyjoor, boo jógee aéroport dana la fare sa loxol càmmooñ. Jumaa joojee mi ngi ci phase finition, lépp lu ko doomu aadama jox fa la ko jëmee, ndax bëgg na mu àgg ñu bokk ko moom yool ba, bokk ak moom julli ya, bokk ak moom lépp luñ fay jëriñoo. Sëriñ bi nee na xolam sedd na, mi ngi ñaan ci Cheikh Mamadou Fadal bala mu fi del si kenn ku nekk aajum faju na mu ko bëggee, kenn ku nekk na xool fi mu toll, xoolaat boo gisaatee sëriñ bi déwén ba xam, xoolal sa xol nag, sellal ko, setal ndab li ba mu set. Sëriñ bi kat du duy ci ndab lu taq, ndab lu set rek lay defu ñam. Mi ngi soññit mbokki jigéen yi nga xam ne si dañuy fee nekk te yore ay borom kër, yàlla na sëy yi barkeel. Mi ngi leen di soññu ci ngeen góorgóorlu ci seen digg ak borom kër yi ci lu neex suñu borom, ndax kat nee na kenn koo xam ne si takk nañ la ci faratas Yàlla sunnas Muhammad, faratas Yàlla sunnas Muhammad, bëgg laa tax ñu def. Buñ la jëlee Sénégal rawatina ñu war a ànd ak yow liggéeyal Yàlla ci njaboot. Dafa am lu sëriñ bi dégg ci réew mi ak ci Europe gépp, jigéen ñoo xam ne buñ ñëwee topp poñitum adduna bi, jël seeni borom kër def leen ni ay xale, di leen sonal, di tàngal seeni xol, di demanteeg ñoom ci yoon. Nee na jigéen ju ko ci def, njaboot gi mën naa bari, waaye dana ci am ku la la jël witt na xalu sawara te doo ci mën dara, boobu yaa ko jëfoon. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal ngeen góorgóor roy sunu maam Jaara Buso, ndax lii lépp moom jataay bii yéena waaye moom. Kon nag jëmm joojee nga xam ne su moo waral lii, te yéen ku leen seen xalam dem ci maam Jaara, kon war na am nu ngeen mel. Nee na ngeen góorgóorlu ci daayira Soxna Jaara bii nga xam ne sëriñ Muntaxa di jëwriñu sëriñ bii, di jëwriñu sëriñ Sidi Muxtaar, di royukaayam moom mi mu koy faral di wax fu ne, loo ko jox amul fenn fu mu ko jëmale mooy Poroxaan. Fas yéene rek taaral maam Jaara, fas yéene rek wane maam Jaara ba ñëpp xam ne moo waral lii. Nee na na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax. Mi ngi ñaanal it ñi amul borom kër, Yàlla may leen borom kër yu baax yu ñu mën a àndal liggéeyal Yàlla ci njaboot gi. Mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal aaju yëpp faju, aaju ji fajal ak faju nag lépp a ngi ci. Mi ngi soññee itam daaru si daayira Cheikh Mamadou Fadal bi ngeen gën cee góorgóorlu. Kenn ku nekk sëñ Touba rek nga yaakaar, waaye la ne fa sa kër sëñ Touba ko fa def. Kon nag kër ga bu ko sàggane, bul ko sàggane, am ngont la. Na ngeen ci góorgóorlu bu baax, kenn ku nekk yaa ngi ña ko séqal, ngeen ànd liggéeyal Yàlla ak sëriñ Touba ci kër googee ci mu dim ngont. Ginnaaw bi ngeen nekkee ci xëy mi ba noppi, am murit moom du wàcc mukk ndaree na dafa dugg ci kuusu bàmmeel. Ndaree ne dafa du wàcc mukk ndaree ne dañ koo teg ci kuusu bàmmeel. Kon nag na ngeen góorgóorlu te xam ne lu baax yombul. Nee na it mi ngi sant di nuyu mbokki boppam yii nga xam ne si waa kër sëriñ Touba lañ, di gërëm it mbokki boppam yii nga xam ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall la, tam ne woon jëwriñ ji si kër sii kër mënut a ñàkk a jóg. Li tax mu def ko nag, damaa gis sëñ Abdou Hakim, yàlla na Yàlla yokk leeram, dafa ñëw màggalu sëñ Fallou, fekk sëñ bi am ay mbokki naar yu yor tabali tëgg, mu génn ree. Ma ne ko sëñ bi de ree ji de moom buñ ko mënoon a barkeelu. Mu ne damaa xam ne sañ na ko rek. Daan ne sëñ bi damaa xam ne sañ na li muy def, ndax xam na ne Baye Fall gaa ngi ci moom. Moo tax mu bëgg xas sikru maam Cheikh Ibrahima Fall ji, laa ilaha illallah ji jóg fii, bañ xam ne Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Touba ñoo ànd lépp. Kon mi ngi leen nuyu, di leen sant, di ñaan ci Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra seen aaju yëpp faju. Aaju ju faj nag lépp a ngi ci biir. Jërë ngeen jëf. Mi ngi ñaan ku ko fekk fii ci salle bi gis ko, bul fi manqué ba déwén, ci barke Cheikh Fall, ci barke Sëñ Fall. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ bi wax. Tàllal leen, tàllal leen, tàllal leen. Amiin, amiin. Man nag waa dëkk.